Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi dellusiwaat ci programme quranu Ramadan biñ daan def à distance. Ren ñu tegaat beneen plateforme tuddee ko Dars Online, pour ñi nga xam ne dañ bëgg jàng ci weeru koor gi alquran te xëy na amuñu jot pour mën a déplacer wu. Bu ko defee ñu inscrire ci plateforme bi, mooy Dars Online bi nga xam ne mooy affiché ci écran bi, wala buñ ci bëggee ay renseignements aussi mën nañ woote ci numéro téléphone bi. Mu nekk ne deux niveaux la: niveau 1 pour ñi nga xam ni ay débutants lañ, seen fer ijji des na wala feruñu ijji. Bu ko defee ñu jàngaleen alphabet bi, ñu mën a fer ijji, tàggatu ci alquran bi ci weeru koor gi. Wala niveau intermédiaire bi nga xam ne mooy ñi nga xam ni xaw nañ mën a lire mais xëy na prononciation bi des na, ñu jàngal leen maxaarijul xuruf ak ahkaamu tajwid, tàggatuwaale tamit ci saaru yi nga xam mooy saaru suuf yi. Loolu ñu ngi koy def deux fois deux cours par semaine ba weeru koor gi jeex incha allah, ci plateforme yi nga xamante ni moom la ñuy utiliser incha allahu taala, di Zoom bu professionnel bi la ñuy utiliser. Mu nekk deux classes incha allahu taala. Kon programme Dars Online bi ngi noonu, képp ku ci soxla ay renseignement mën nga woote incha allah, lépp loo ci soxla rek dinañ la ko leeral. Di ñaan Yàlla mu yóbbuñ ci weeru koor gi ak jàmm, Yàlla nangul ñu doolu ñu defal tawfiq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci koor gi, di ñaan Yàlla mu nangul ñu nangul leen. Bu ñu dellusiwaatee ci jataayu koor yi ñu am fii ci Dégg Diine ak al imam Ibn Qayyim rahimahullah, tey dafa wax benn wax bu sew bu am solo. Daf ne: ma axada al Abdu ma xarama allahu alayhi wala ma xurrima alayhi illa min jihatayni. Nee na nit du jël loo xam ne Yàlla da ko araamal ci moom lu dul ci ñaari anam. Jël goo xam ne ci kaw xam-xam la tegu, ci ne xam na ni li dafa araam ba noppi mu jël ko te amu ci sañ-sañ, Yàlla tere na ko ko. Nee na ci ñaari anam lay demee. Benn bi mooy mu yaakaar ne bu toppee Yàlla ci bañ koo jël, def li ko Yàlla sant, suñu boroom subxanahu wa taala du ko jox lu ko gën. Nee na loolu suu zann la, ñaaw njortu ci Yàlla la. Ñaaw njortu ci Yàlla gu toll ne jàpp ne bu sacrifier bëgg-bëggam bi koy xëcc ci loolu, bàyyi ko te Yàlla tax, Yàlla mi tax mu bàyyi ko du ko jox lu gën loolu. Beneen bi ci des, nee na mu xam ne amaana bu ko bàyyee Yàlla dina ko jox lu gën, waaye nee na bëgg-bëggam ak bànneexam ëpp na ko doole ba mënu koo bàyyi mu jël ko. Nee na bu njëkk bi daaful ilm la, ñaareel bi daaful basira la. Nee na bu njëkk bi ci ñaaw njort googu mu am ci Yàlla ba tax xamul ne bu bàyyee li Yàlla dina ko jox lu gën li nga xamante ne bi moom la bëggoon a jël. Mu am ñaaw njort ci Yàlla ba tax mu jàpp ne lii bu ko rëccee ñàkk na, kon na ko jël. Nee na loolu ñàkk xam rek la moo ko waral, mu ñàkk xam Yàlla dëgg-dëgg, ñàkk xam doxalinu Yàlla ak jëflante bi mu jëflante ak ay jaamam. Naam, nekkul yi fi teew mi teew, ndax Yàlla du jëflante ak ay jaamam ci teew mi teew. Du ci liñ koy laaj mu ñu koy dig di ñu ko jox, du ci lu ñuy def suñu digganteek moom ci loo xamante ni war na waral xëy na ci ñun bugal. Bu doon jëflanteek ñun ci noonu kon jóge nañ fi. Leneen li ci des mooy bi nga xamante ne bi nit ki xam na naam, waaye amul kàttan ak mën-mën ak courage bu ko may mu dellu ginnaaw. Loolu bànneexam moo ko njët, bànneexam moo ko jiital. Nee na loolu daaful basira la. Nee na kooku xol bi moo gëmm, xol bi moo yeewul dëgg-dëgg, am xam-xam ak gis-gis bu ca ne bu tax mu war a mën a bëri ak bakkan boobu, bëri ak bëgg-bëgg boobu, ba tax lii mu xam ne lu xaraam la mu war ko mën a bàyyi mu bàyyi ko. Loolu nag day dugg ci wàllu yi xaraam yépp, ci moo xam alal wala ay jëf ci ay xeeti bànneex yi nga xam ni nit ki day xëccu lu ci jëm. Lu ci góorgóorlu bàyyi ko, Yàlla jox ko lu ko gën. Ndax bu dee li xaraam li ci wàllu bànneexi bakkan, am na cafka ak bànneex bu nekk ci xol boo xam ni ak dal ak paix intérieur boo xamante ni moo dàq loolu. Saa bu nit ki góorgóorloo ci loolu ba bàyyi ko, Yàlla defal ko loolu ci xolam. Mu nekk loo xam ne kenn amul njëg pour mën koo jënd.
Te day dugg ci la yonent bi alayhi salatu wasallam wax ne man taraka shay'an lillahi awadahu llahu xayran minhu. Ku bàyyi dara ndax Yàlla, Yàlla jox la lu ko gën. Yàlla nañ Yàlla may gis-gisu xol ak pastéef ak dogu ku àgg ci lépp luñ suñu borom tere ñu mën koo bàyyi te Yàlla tax. Bu ko defee Yàlla jox ñu fii ci àdduna ak bu ëllëgee lu ko gën. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Hada wallahu alam. Wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi dellusiwaat ci programme quranu Ramadan biñ daan def à distance. Ren ñu tegaat beneen plateforme tuddee ko Dars Online. Pour ñi nga xam ne dañ bëgg jàng ci weeru koor gi alquran te xëy na amuñu jot pour mën a déplacer wu, bu ko defee ñu inscrire ci plateforme bi mooy Dars Online bi nga xam ne mooy affiché ci écran bi. Wala buñ ci bëggee ay renseignements aussi mën nañ woote ci numéro téléphone bi. Mu nekk ne deux niveaux la. Niveau 1 pour ñi nga xam ni ay débutants lañ, seen fer ijji des na wala feruñu ijji. Bu ko defee ñu jàngaleen alphabet bi, ñu mën a fer ijji tàggatu ci alquran bi ci weeru koor gi. Wala niveau intermédiaire bi nga xam ne mooy ñi nga xam ni xaw nañ mën a lire mais xëy na prononciation bi des na, ñu jàngal leen maxaarijul xuruf ak ahkaamu tajwid, tàggatuwaale tamit ci saaru yi nga xam mooy saaru suuf yi. Loolu ñu ngi koy def deux fois deux cours par semaine ba weeru koor gi jeex incha allah, ci plateforme yi nga xamante ni moom la ñuy utiliser incha allahu taala, di Zoom bu professionnel bi la ñuy utiliser. Mu nekk deux classes incha allahu taala. Kon programme Dars Online bi ngi noonu, képp ku ci soxla ay renseignement mën nga woote incha allah, lépp loo ci soxla rek dinañ la ko leeral. Di ñaan Yàlla mu yóbbuñ ci weeru koor gi ak jàmm, Yàlla nangul ñu doolu ñu defal tawfiq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.